Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp, te balaax ñëpp. Du ndoktal képp ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasaalika ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critique ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngeen ko daal di seetaan. Soo leen pare, bu leen fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen ñu bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, di aimé vidéo yi, da ci am solo. Aussi tamit yéen ñi nga xam ne abonné ngeen ba noppi, ngeen di aimé, parce que da ci am solo trop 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 ngir mën a ngeen di aimé pare aimé vidéo bi. Ok bi ko xam ne ñu amee ok bi féete gauche moom ngay laar sa su ko defee dañ xam ne yow seetaan nga vidéo bi. Boo amee loo commentaire tamit nga commentaire, da ci am solo. Waaw mbokk yi, tey dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne nag mooy hémorroïde, nga xam ne dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu danger mi ngi noonu. Maa ngi jégalu nag te sama commentaire yi, gars yi dama cee gis ñu ne sa son leerul. Maa ngi jégalu nag, boobu problème mu technique la woon nag, mais macha Allah instant bi réglé nañ ko, donc maa ngi ko doon jégalu. Mais pour man sax baaxoon na ci man, ndaxte man bi may koy dégluwaat dama doon déglu lu leer nañ. Xëy na kay ne moom téléphone am moo demewoon noonu, ak aussi tamit comme dañuy bëgg lu leer rek moo tax incha Allah da ciy am solo. Donc kon maa ngi sant bu baax nag ki ma jox casque bi, di ki nga xam ne mooy Maroc la nekk, du ma tudd turam, mais macha Allah gis naa ko, rafet na, taaru na, yombal na liggéey bi. Donc kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ne ki nga am wan na leen yoon mi ngi nii, da ngeen di jàpp si liggéey bi rek ngir ñu ñëpp ñu mën a gën a daal di mën a doxale ko bu baax, ci surtout nag ci wàllum social bi mu gën a dox. Nee naa leen man di ma may ay milliards jox ma lu ma jox néew ji doole ji moom ko gën a, ndax man soxlawuma ko. Donte nag li tax ma ne soxla ma mooy maa ngi sant Yàlla bu baax, su ma soxlaa dina faju. Kon leneen la ca des yëpp rek ak dolli ko la, mais sant Yàlla dañ koy sante suñu borom. Kon loolu dañu ko bàyyi xel baax. Donc kon tamit tey dañu ñëw ci hémorroïde. Dañoo sant na léegi en 100 %, 90 % yëpp dañoo amee hémorroïde. Nga xam ne dafay nekk loo xam ne pour yow nga mën koo mën a faj day jafe, day jafe. Lan moo tax muy jafe? Hémorroïde dañ ciy ñëw, ndax am ñoo xam ne dañ may wax toujours ndax hémorroïde Mamor, ndax hémorroïde dana wér, ndax hémorroïde day wér, hémorroïde day wér pelek pelek. Loolu moom lu am am la, mais am na ñoo xam ne seen hémorroïde dañ koy téye, téye ko, téye ko, téye ko ba mu dem ba jural leen ay awra yi gàtt, jural leen ay ba leneen sax, ñu doog a jug nag bëgg a faj. Bu boobaa faj ba du yomb. Te nee naa leen ba tàyyi, hémorroïde du bopp buy metti. Hémorroïde su fekkee ne danga ko dafa laa dal, danga ciy taxaw traitement spécial. Traitement bi nag am ñoo xam ne ñuy taxaw jéem ci télé naan man maa faj hémorroïde 3 fan, man maa faj hémorroïde 4 fan, man ma waxuñu dëgg. Gis nga hémorroïde dëgg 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 dëgg, ki la ko mën a képp ku ne la mën na la ko fajal ci 3 fan rek, waxu lu am. Xam nga lan moo tax hémorroïde ci jamono ji, ci jamono ji ñu toll, en 100 % dafa yaatu. Te hémorroïde dafa nekk feebar bu dëgër bopp, dafa dëgër bopp. Man mi di wax ak yow, daanaa fa joxe garab goo xam ne 3 fan soo ko fekkee ne jël nga ko ci bu lay door a dal dal lay doon. Te booba maanaam boo ko tàmbalee sant sa yaram rek lay doon. Te boobu garab gi ni mu lay def day ay dereet ak lu ne ngay génne. Loolu moo tax defaratuma ko. Boo xoolee sama vidéo yàggee mi ngi ci woon ay takk yu tuuti la. Moo tax yooyu dama ko daan xam naa ne lii wóorut, mën na dem ba jural nit ki effet secondaire te wóorut, ma teg ko ci suuf. Ñu ko jot a jël ñëpp macha Allah mii da leen a def métitu biir wax matitu, maanaam ay deret ak yu kenn xamul mu doon génn seen yaram. Moo tax ma daal koy bàyyi. Te ku la ko mën a traitement normal normal, il faut que mu diire un mois ba 6 mois. Ku mu yàgg si moom, waxuma la comme chronique ci moom, moom ba mu jàpp benn weer jàpp at, nga xam dafa dem ba chronique ci moom. Hémorroïde moo la mën a téye, barke yonent bi, moo la mën a téye ba sa awra du màgg. Hémorroïde moo la mën a téye ba say cër du màgg. Hémorroïde moo mën a jàpp sa ndigg ba booy dox am problème mu ndigg sax, wala nga toog toogaay bi yàgg booy jóg muy metti. Hémorroïde moo mën a téye ba téye say tànk, sa siditi tànk yi mën na dara da cee nekk du ruux, surtout nag bu jaxasoo ak ndoxum ci moom. Bu boobaa moom moo gën a jafe faj. Te képp ku la ko mën a fajal dana la boole ñaari ndoxum siti bi ak hémorroïde bi, ndax ñoom ñaar soriwul. Mbokk yi, déglu leen bu baax. Am ñoo xam dañoo amee hémorroïde te xamuñu lu hémorroïde. Maanaam dañuy toog di laaj sax hémorroïde ni muy dalee doomu aadama, maanaam ku ko kum daal nan nga koy xamee.
Hémorroïde su la dalee doo yàgg si jigéen. Hémorroïde su la dalee doo am awra bu dëgër, sa awra du gudd, du dijji. Benn hémorroïde su la mën na la daal ba yàqal la njurum doom. Léegi nag, c'est la première fois da ngay sentir ne bu lay door a dal, da ngay def maanaam deret, maanaam booy dem maanaam da ngay seen mu tàmbali di génnee deret, mais tuuti lay doon rek arrêté su yoon moom du bu ne génnee deret, ñu bari dañu jàpp ne deret yu bëree génn. Déedéet, boo xoolee neefere yi nii day taq deret, nga xam ne lii loolu la. Wala nga seen boo demee wana mu fulleeku ne fas, bu demee cabinet fas ni kanam gi du fulleekoo ni noonu lay fullikoo, sa kanam gi noonu lay fullikoo. Bu fullikoo daal delluwaat, da ngaa amee hémorroïde, teel cee jóg. Dégg nga aca nag ma nga tàmbali déclassé ndànk. Des fois da nga ñëw fekk sa awra, macha Allah, day am jëmm, boo ko xoolee rek kontaan. Mais des fois da nga xool sa awra, li ma leen di wax, mbéj ko rek ngay bëgg, ndax day tuuti, gàtt ak gàtt. Hémorroïde la. Hémorroïde moo la mën a téye ba téye sa naq di ko jam, dekkale sa digg ginnaaw gii. Sooy toog toogaay bu yàgg da nga koy sentir, sooy jug da nga koy sentir. Bi ci gën a bon nag mooy day dem ba jural la éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu. Hémorroïde da la koy def. Te na nga war a taxee yaram, na nga war a, bu dee góor, na nga war a dëgëre taxee ko yaram, doo ko dëgëree. Su dee jigéen na ngay moom dama ko jëlee la moom mën na ko yàqal sax njurum doom, te du am bànneexu sëy. Jigéen ju hémorroïde dal du am bànneexu sëy, munoo koo laalal laalal laal ba mu yëg ne yaa ngi koy laal mukk. Nga wàcc ko da nga bëgg su du sawar sax ci yow. Soo ko jubee nga attaqué ko, day daw. Seetlu leen ko si seen jabar yi bu baax a baax. Te lii ma leen di wax, su fekkee ne mun ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Hémorroïde moo la mën a téye, moo la mën a téye yow ku góor gi, ba yow doo sa xel mën nga dend sa jabar nii, comme loolu ñuy wax maanaam correction, maanaam ba sa xel di nekk ci jigéen ngay mën a am bànneex di jógal. Hémorroïde moo la mën a téye ba yow mën nga dend sa jigéen, sa soxna nii jigéen, doo ko sax faale, doo ko liggéenti, sa xel sax du ne ci moom pour nga jógal. Mën na lay raay, di la cuq-cuqal, di la def nii lu nekk, mais yow sa xel sax du ne moom, da nga koy jéppi sax, da nga bëgg mu sori la. Dootoo doon góor en 100%, da ngay perte lépp. Mbokk yi, hémorroïde baaxul. Te suñ dee wax nag, dañuy jàpp na maanaam toujours dañuy bëgg di jaay suñu garab nangam nangam, mais bëgg a jaay warul tax nga fen, ndax yow la nga fen ba jaay am ko ci 10 000 francs wala 15 000 francs, soo waxee dëgg mën nga am ci lu ko ëpp. Mais nag nga dimbali askan te Yàlla tax da cee baax. Kon na ngeen xam ne hémorroïde moo lay def noonu. Léegi nag bu yàggee da lay day déclenché wu aca def ay picc ci sa biir bi nag. Picc yooyu day guux deret, day guux deret sa dund si biir bi la ñu nekk, dañuy dund. Ana naka la ñuy dundee? Deret yi nga xam ne moom ngay lekk moom lay dundee, moom lay dundee. Léegi nag su Yàlla dogalee da nga dem ba un instant nga xiif yenn xiif yi, boo tëddee jaaxaanaay da nga dégg sa biir bu seet seet daal di joxe xurr. Des fois nga toog si mbooloo mu def la ko, nga ruus, man ne ku pertal, maanaam ku peeral, nga am gàcca. Des fois nga dem na sa soxna, nga dégg biir bi na xurr, nga di ko xool mu lay xool. Loolu nag li ko waral mooy xiif boobu, picc yooyu yi nga xam ne ñoo ne ci biir dañuy duñ amati deret. Léegi dañuy bombante, bu ñu amati deret da ngay dañuy laalante, bombante bu ngay dégg moo war nga dégg biir bu naan xurr di jooy. Soo lekkee ba suur nag doo sans problème, doo am problème. Des fois ay rarement la la koy def sax. Léegi nag aca maa ngay jouer rôle bu rëy ci awra bi. Awra bi moom da ngay saa yoo xëyee da nga gis day tuuti, bu subaa mu dijj, bu subaa mu tuutiwaat, noonu la koy defee rek. Nga naan man damaa rab ma jàpp ak saytaaneeg jinne ngelaw ma solo dara, ngeen dem ci sëriñ ñu di leen nax naan leen ay lii leen jàpp ak dañ leen liggéey ak gel ba nga ànd ak dañ laa takk xalaat tous, hémorroïde la. Mbokk yi, déglu leen ma bu baax ak xel, toujours da leen ma déglu bu baax ak xel. Su fekkee dëgg rek ngeen bëgg di dégg, ngeen di ko defee sa awra gàtt, nga naan da nga dem jasab, da nga fu ñu xam ne da nga dañu yokk awra, da fa dem. Te boo demee doo nga ñu jox la ay massage, da ngay diwoo diwoo diw bi bëgg di doo ci gis dara ci résultat. Nga naan sëñ bi kii xamul dara nangam nangam. Dëgg la, xamul dara, ndax la xamul dara mooy dalaa waxul dëgg. Dalaa ba nga ñëwee dalaa war na defal consultation, xool sa yaram ba xam ndax garab yi ngay jëlee war nga koo jël.
Ndax yow lan moo nekk si yow ak lan moo tax sa awra gàtt. Bu boobaa nag dana la mën a wutal traitement spécial, ne la ah, yow mii kat massage du ko faj, lii garab ngay naan moo koy wéral. Mais léegi su nit ñi fajee daal dara, hémorroïde nag su ma ci doon wax ci suba ba ngoon du jeex. Kon dama leen teg foofu seen baaraam, ngeen abonné wu ci chaîne bi, continuer leen ngeen di abonné ci chaîne bi bu baax. Bu nga xamul, wane leen ko leen abonné, mu abonné leen, ngeen di commentaire. Léegi nag hémorroïde.